Hello amis téléspectateurs de Pout TV, ñeemaan mbégteeg bànneex di àndaat ak yéen seen émission bi nga xam ne moo di 100% champion. Xam naa namoon ngeen ko lool, ndax ginnaaw ba nga xam ne 100% champion dafa defoon ay déplacement, génn tuuti, xoole air bi, ñëwaat. Gannaaw bañ fi demee Mbour, dem fi Dakar avec Omar, aujourd'hui ñëwaat nañ fi nga xam moo di Pout. Mooy li ma ko faral di waxee rek, ñun lu mu guddi guddi, ñun Pout la ñuy fanaan si, Pout la ñuy ñibbi si. Moo tax tey ñoo ngi fii nga xam ne moo di sanc, fekk si fi benn champion, champion boo xam ne nag si côté lamb dootuñu ko fi présenté kenn, di Bébé Walf. Bu leen déggee tur bi rek, Bébé Walf, ngeen xam ne Walf moom dafa populaire, kon xam ngeen ni kooku dootuñu ko présenté. Sans plus tarder, dañuy dem si biir, xoolal leen suñu champion, kooku mooy kan, gën leen koo découverte si biir. Aca gars yi, da ngeen may topp ak sama cameraman bi nga xam ni cameraman la si cameraman yi, ñu dem indi leen suñu champion. Téléspectateur de Pout TV, comme ni ñu leen ko waxee sànq si présentation bi, ñoo leen ko diggoon, mais aussi tamit ñëw nañ gannaaw ba 100% champion génnoon dem fi Dakar, dem fi Mbour, aussi retour nañ à Pout. Comme ni ma leen ko waxee, ñun lu mu guddi guddi, ñun Pout la ñuy ñibbisi. Tey nag ñu fekk si benn champion boo xam ni mu ngi wuyoo Bébé Walf. Sans plus tarder rek, dañ koy bàyyi mu def présentation, mu nuyoo, ñu doog a dem ak moom si émission bi. Bébé Walf, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi lay fay. Onche billah, bisimilah, ina wala yàlla, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Aussi tamit ñu ngi nuyu waa Pout gi yëpp, di sant suñu sëriñ, sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Abdou Karam, borom xuma tarixatu Naja. Aussi di nuyu waa Géejawaay, xam nga, di nuyu waa Pout, di nuyu waa Bawal, di nuyu waa Diofior, Fimela, campement Ndangaan. Aussi di leen nuyu yéen ñi tamit 100% champion bi yëpp.
Waaw Bébé Walf, comme ni nga ko waxee, di leen nuyu yéen ñi 100% champion. Ñun moom duñu seet si ku du champion, mais Bébé Walf saabu du fóot boppam, mais aussi tamit nit kenn mënu koo gën a xam boppam. Kan mooy Bébé Walf tey, buñ la ko laajoon, loo ñuy wax?
Oui, Bébé Walf benn baafa la nii rek, bëgg a nekk champion nag, topp say ginnaaw grand ku si mel ni Jackson nombre ni kuy ay am géant gars yooyu noonu, di dund làmb nag, kuy jox ko cër bi nag ba mu mat sëkk. Lépp loo xamante ni làmb mi ngi koy laaj rek, maa ngi ciy ànd ak moom.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mais Bébé Walf tam, bu ñu bëggee xam, maanaam bu ñu jëlee manière générale, ban année nga dugg si làmb, moo xam lutte sans frappe, lutte frappe, affaire yooyu noonu, kañ nga si dugg daal?
Mais 2012 nag laa commencé suivre làmb nag.
Depuis 2012.
Waaw, depuis 2012 laa commencé dund làmb, muy mbapat ba si arène bi ne.
Waaw. Mën nga ñëw dikkal si ñaata combat nga am si mbapat?
Non, li ma am si combat mbapat nag mënu ma ko compter.
Dafa bëri.
Non, bëri na trop.
Waaw, mais mën nga ñëw dikkal tamit ban victoire moo la si gën a neex?
Non, sama combat mbapat nag, victoire bi ma daanoon Boy Sey Junior jaxaay si mbapat boobu moo ma si gën a neex, ndax biir koñam laa ko fekk daan ko.
Mais en tant que mbër, sa première victoire li nga xam ne moo di lutte sans frappe, nan nga ko dundee woon?
Waaw, ñun moom làmb, xam nga rek, dañoo judd si làmb, yaru si làmb. Waaw, am ay maami mbër, am ay magi mbër, mën nañ am sax ay papa yu mbër. Moo tax làmb jaaxaluñu. Làmb nu mu dikkee rek man dañ koy àttan. Waaw, moo tax victoire, benn victoire daal réyul si ñun daal, ndaxte ñu ngi si làmb te génnaguñ si làmb, ndaxte mën nañu victoire bi moo gën a neex si ñun, ñu demaat ba si biir amaat beneen victoire bu dàq boobu. Moo tax daal ñu ngi si làmb rek.
Mais peut-être tamit xanaa mos nga see am defet boo xam ne jàngal na la àdduna, gën na laa jàngal tamit si làmb ji si côté mbapat.
Yàlla dimbali na ma nag, combat nommé muy mbapat muy arène, amaguma si defet. Bu dee ay daanu laa def moom, tournoi lay doon. Xam nga tournoi moom daje daje la. Waaw, ku nekk xam ne li si tournoi mën nga dem fekk ku la ëpp doole wala ko ëpp doole. Mais Yàlla dimbali amagun defet si mbapat, amagun ko si arène, te ñaanagun ko Yàlla léegi. Mënta ñàkk nag, mais ñaan nañ Yàlla dem ba ñuy dégg fu kawe kawe, incha Allah.
Waaw Bébé Walf, comme ba tey lekk, comme ba gannaaw ba nga xamee génn nañ lutte sans frappe, dañuy dugg lutte avec frappe. Ñu gis ne tamit lutte avec frappe, boo ko waxee da ngay wax ni lutte professionnelle, muy wàllum professionnalisme. Kañ nga si dugg?
Waaw, maa ngi ci dugg ay 2017 laa si dugg, waaw.
2017. Sa premier combat yaakaar la woon?
Sama premier combat, maa ngi bëre ak benn mbër bu nekk écurie Diamaguène, ñu koy wax Siteu bu Ngaabu. Waaw, moom laa daan sama premier combat.
Mën nga ñëw dikkal tamit nombre combat yi nga xam moom nga am si lutte professionnelle?
Waaw, maa ngi si am bi mooy maa ngi si am 4 combats. Waaw, am naa si 4 combats, waaw, 4 victoire la.
4 combats, 4 victoire.
Waaw, am naa 4 combats. Non, 4 combats yi dama am 4 victoire, beneen combat match nul la quoi.
Kon 5 combats nga si am.
5 combats laa si am, waaw.
Ah ba
Victoire, 4 victoire la am, benn match nul. Instant maa ngi pare tamit sama combat, sixième combat.
Ba léegi tamit ñu dégg ni yaa ngi woon écurie Guédiawaye Mbooloo, ba xam Guédiawaye Mbooloo yaa ngi fa ba tey wala da nga faa jóge?
Waaw, Guédiawaye Mbooloo laa mos a nekk. Bi may suivre làmb ba léegi, samay mag ak samay nijaay ñoo ma jël yóbbu ma foofu si Père Dora, mu nekk sama tons, nekk sama lépp, may suivre foofu làmb. Te fa laa ñaan Yàlla bàyyee làmb daal. Même bu may dem tamit bay dégg daal lu ma mën di dal si làmb, na ma dalee Guédiawaye Mbooloo.
Waaw Bébé Walf, tamit ba léegi ñu gis ni yaa ngi si dëkk boo xam ne dafa bëri champion, muy Pout. Pourquoi Pout? Pourquoi nga tàmm Pout daal?
Waaw, pigeon yëpp nag am na ko, dañu ñëw nag pour toog Pout fii nii boo ànd ak ñoom si liggéey bi, di profité di sant champion yi nga xamante ni ñoo nekk fii. Bul Laal Junior, maa ngi koy nuyu bu baax, ak su mel ni As Gaawaan, ndax seetaanoon ma benn yoon, ak yeneen champion yi nekk fii, ñoom Aline ak Boy Niang 2 ak Thiat Calamu naa bi. Depuis ma ñëw Pout ba léegi ànd bi rafet na daal sama diggante.
Am na benn façon forte solidarité bu am sa diggante ak yeneen champion yi nga xam ñoo nekk biir Pout daal.
Waaw, kontaan naa si côté boobu, ndax depuis ma ñëw ba léegi ñu ngi may dooleel. Ku si mel ni As Gaawaan, maa ngi koy sant, di sant ñoom Thiat comme ni ma la ko waxee rek, ak ñoom Aline, ñoom ñëpp daal ñu ngi may dooleel, ak gars yi ma fekk si fii ñoo xam ne ay joueurs lañ, mais dañuy dund ak man aar bi, ku si mel ni Pape Fall ak Baba si ak Omar Niang, nga xamante gars yëpp daal ñu ngi may dooleel di ma jàppale. Waaw, pour daal gis naa fi jàmm joo xamante ni daal maa ngi ñaan Yàlla te mu gën a yokk.
Bébé Walf tamit ñu gis ni comme li tubaab di wax rek, image parle, muy sa tur bi muy Bébé Walf. Ñu gis ni bañ ko commencé def esset sax da ngay gis ko ñu woow ne tur bi nangam nangam, tur bi dafa rëy nangam nangam. Lan moo la inspiré nga jël tuddee sa bopp Bébé Walf, ak Walf ni mu populaire, wala yow bokk daam idole boo am Walf, wala daal lan moo indi tur bi daal Bébé Walf?
Waaw, Bébé Walf lu ko indi, benn tournoi la woon Kër Massar. Pape Aline kan ñëpp war nañ ko xam bu Walf Fadjri. Damay def tournoi, saa yu ma bëree daan rek dem ba si moom ne ko yow laa ko tuddee, affaire yooyu noonu. Départ bi nag maa si doon wutaale tur wala di si wut xaalis. Sama bëree pare rek boobu maa ngi doon bindoo 1000 clé, mais saa yu ma bëree ba daan rek damay ñëw si moom ne ko Paline, yow laa may victoire, affaire yooyu noonu. Léegi nag pare booy di ma ko tooñee naan ma intérêt, affaire yooyu noonu. Léegi ma jël turu Walf Fadjri bi. Ok, mu nekk télé Sidy Lamine Niass, di ko ñaanal Yàlla saa borom yërëm ko, xare ko àjjana, taweefal suuf su mu nekk ak mboolem jullit.
Waaw, Bébé Walf, comme ni nga ko waxee, macha Allah. Mais tamit làmb ak nit ki sax, lépp loo xam mu ngi siy yëngu, lan nga mës a dund si làmb lu la métti, loo xam dala doon jaral sax nga ne da ngay bàyyi làmb, mës nga koo dund?
Yee la ba léegi ñu ngi si nag, ba ni may waxee yow nii nii, saa yu ma xëyee di dund loo xamante si làmb dama naan damay bàyyi. Mais li naan nit ki moom doo demee sa jëmm yow kese, del demee ñi topp sa ginnaaw. À chaque fois damay demee ñi topp sama ginnaaw, bëgg ma di sonn si man, ndax lii rek wane na ni même boo naroon bàyyi sax warul tax nga bàyyi.
Ndax comme li Ndongo Lo di wax naan dëkk bànneex boo gis yoon ba dafay tiis, soo ko ñemee dem bànneexu, boo ko ñemeewul doo dem bay bànneexu.
Neexu dëgg la, te làmb métti na métti goo xamante ne nii même boo demoon sax ba nekk si kaw mënoo ne day neex, day métti. Waaw, ndax yëfi jinne la, yëfi jinne nag daraam seddul, dañ si nekk nii rek, noonu la demee.
Mais comme ni nga ko waxee tamit, xanaa tamit dund nga si loo xam ne tamit nekk na lu la neex loo xam ne doo ko mës a fàtte.
Waaw, maa ngi siy dund lu ma neex, maa ngi siy dund lu ma naqari. Comme li ma la wax rek, lépp mi ngi si biir làmb moom. Mënoo ne chaque jour day neex wala chaque jour day naqari, ñaar yëpp ngay boole boo siy ne. Même buy neex sax jàppal ne bis na ñëw mu naqari, mais dañuy ñaan Yàlla buy naqari rek nañu fekk si kaw.
Bébé Walf, comme tamit ngi ñu gis ni Covid 19 bi ak ni nga xam ne moom la arrêté combat yëpp, est-ce que tamit amul benn empêchement boo xam dina ko def si sa wàllum entraînement physique ak préparation yi daal?
Yee, man noonu la demee nag. Man moom entraînement ma am combat ñàkk am combat laa yemale, damay tërën. Waaw, même jour bi ma xamante ni doo ma ko tërën sax daf may metti. Entraînement mooy sama lépp, moom la ma ñëpp xamee.
Mais emploi temps bi moom Covid 19 bi yàqu si dara daal?
Non, yàqu si woon dara. Heure bi ñu mayoon, heure tëdd bu jotee dañuy dem tëdd. Heure bi ñu xam dañu koy may ñu koy doxi suñuy soxla, heure boobu dañ koy entraîné
waaw. Waaw, comme ni nga ko waxee Bébé Walf, heure boobu tamit dañ koy entraîné. Mais tamit ñu force wéyu bay nii, yaa ngi waaj combat bu mag, waaw, di combat boo xam ne aussi tamit ñoo ngi koy waaj, waa Pout a ngi koy waaj, ñëpp a ngi koy waaj. Combat boobu mën ngeen see dikkalaat?
Waaw, combat boobu boo ma si laajee dama siy sawar, ndax dafa nekk combat boo xamante ne combat bu ma gën a bëgg sama combat yi la, te maa ngi siy pare pare boo xam mosuma ko pare sama benn combat, muy sama diggante ak Bébé Yamou Sarr, ndax maay fekki te kuy fekk moom lépp ngay yóbbaale. Dem di si ànd ak waa Pout, seetaanun ma benn yoon depuis combat bi taxaw ba.
Comme ni nga waxee noonu, yaay fekk kuy fekki lépp nga yóbbaale. J'espère que ni combat boobu représentant Pout la si doon de.
Waaw, moom lay doon.
Dañ si gis 100% Pout.
100% Pout bi damay mës a doon tamit. Yeah, 100% Pout bi mooy continuer. Waaw, te loolu lañ bëgg incha Allah rab ku ñuy jàppale daal nga jàppale ñu 100% Pout bi, waaw, gën a am doole, ndax loolu mooy suñ mébét, loolu mooy suñ bëgg-bëgg, te amaan tamit gars yi topp suñ ginnaaw tamit loolu mooy seen bëgg-bëgg, parce que yow mii di ma intéressé xam naa loolu tamit nekk na sa bëgg-bëgg. Waaw, kon nañ ñëpp dooleel rek, jàppale ñu dem jëli ndam li indi ko, te incha Allah rabbi am nañ gëm-gëm bi, am nañ mën-mën bi tamit, te fu mu nekk dinañ ko fekk jëli ko indil ko waa Pout.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu, mais Pout dafa nekk dëkk boo xam ne ñoom defet xamuñu ko quoi, ñoom dañoo bëgg moom toujours moom ngay nga si nekk rek. Est-ce que aussi tamit pare nga si côté staff bi, côté technique bi, si combat bi nga xam moom ngay waaj?
Waaw, damay toog ak Omar ak Pape Fall Baba si ñuy waxtaan, man leen xam naa da ngeen ragal defet, mais maa leen ko gën a.
Am na si Pout la daal.
Waaw, man maa leen gën a ragal defet. Waaw, man à chaque fois ñoom dañuy tiit, mais man tamit damay tiit sama bopp, ndax man de mbooloo bu ma jógee mbooloo mooy jóg, te ñaanuma Yàlla tamit di leen teg gàcce wala dara. Ndam nag Yàlla moo ko yor, mais incha Allah rabbi lépp loo xamante ne ni bu ko mbëri indee dinañ xam ne kii pare na, incha Allah rabbi dinañ ko indi stade.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu, est-ce que tamit autorité Pout yi Ñu ngi ñëw di la jàppale si côté financement, wala aussi tamit yàgg sa gars yi yéen demoon noonu daal, sa doole bopp ngay demee?
Waaw, xam nga tamit lenn lu ne dafa am wàll, te man leen ma sant mooy entraînement, lekk, tëdd, nelaw. Ku si ma am naa staff yoo xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw, ku si mel ni Omar Ñaan ak ñoom Baba Si, ñoom Pape Fall, ay Assis ak yeneen ak ñeneen gars ñu nekk sama ginnaaw. Wàllu boobu ñu ngi siy dox, dem nañ si monsieur le maire, dem nañ si ñëpp. Waaw, jàppale nañu nag, mais combat tamit ñu ngi siy woo waa Pout yëpp, képp koo xamante ne nii yaa ngi yeewoo Pout te jàpp nga ne war nga ñu mën a jàppale, ndax fu ñu mën di dem drapeau Pout la ñuy yóbbaale. Kon nag képp kuy doomu Pout, waaw, sa yaram war na daw si lii pour nga ñëw jàppale ñu, ndax fu ñu mën di dem yóbbuwun beneen drapeau bu dul drapeau Pout, te deretu Pout yi mooy daw si ñun 100% bi. Bëgg nañ ñëpp jàpp si nag si combat bi, ñu dem jëli lin moom indi.
Waaw, beneen bi tamit mooy ñu gis benn forte solidarité boo xam ni mu ngi si quartier bi nga nekk daal di sanc sanc moom. J'espère que ñoom lépp luñ mës a bokkale duñ si jël ndaare sa diggante gars yi nga xam ñoo fi nekk.
Waaw, loolu moom ñu ngi siy yaatal bu baax a baax. Gars yi dañ ma koy tooñee sax naa ma ñun ndam lañ soxla, man nga ndam loolu ngeen soxla, fi mu nekk dama koy jëli indil leen ko, ndax xam naa mooy seen bëgg-bëgg, te incha Allah rabbi si kàttanu Yàlla fu ndam li nekk dinaa ko fekk jëli ko indil ko waa Pout.
Waaw, sans plus tarder damay dem jël gars yi ñi nga xam ne ñoo nekk si staff bi, doog a ñëwaat si yow. Ok, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi jàkkaarloo kenn ko am si staff bi la, muy Omar. Bu émission bi amee sax moom moo tax na aussi tamit li ñu wax rek, ku si nekk am nga koo xamanteel moom moo waral émission bi tey daal. Omar, nuyu naa la.
Ah, sëñ Fallou, fay naa la bu wér, di rafetlu tamit sa taxawaay si Pout. Ndaw nga mais gëm nga sa bopp, yaa ngi fonk sa liggéey di ko doxal comme ni mu waree. Waa Pout ñu ngi lay bàyyi xel.
Waaw, merci Omar. Omar, mën nga ñëw dikkal si représentant bi, maam si staff bi, ban poste nga si nekk? Beneen bi si des tamit, sa diggante ki nga xam ne moo di Bébé Walf.
Waaw, Bébé Walf moom da di nit koo xamante ni si ni ku neex a jàppale la tamit. Staff bi mën naa wax ni man maay ménagère bi presque, ndax man la ko jox, parce que bi mu ñëwee si Pout ñu xamante, xam nga, mu won ma yar ak teggin, won ma loo xamante ni si jikko ju rafet la, ñu ànd si maak moom. Boobu ba léegi Yàlla ñuy defal jàmm daal, ñuy defal jàmm. Mu jël affaire yëpp nag teg ko sama loxo ni ma doxalal. Soo xoolee gars yi, maa fi gën a nekk ndaw, mais dañoo jël affaire yëpp teg ko sama loxo ni ma doxalal. Waaw, loo wax rek moom la ñu wax, loo waxul waxuñu ko. Waaw, noonu la fa demee.
Mais comme ni nga ko waxee noonu ak combat bi nga xam moom ngeen di jub si, en tant que ménagère, est-ce que si côté financement pare ngeen si?
Waaw, financement bi nag, côté boobu noonu amuñu si tiit daal, parce que xel mu dal lañ ci am, parce que am nañ suñuy nit ñoo xamante ne si ñu ngi ñuy jàppale, ku si mel ni monsieur le maire Moustapha Sarr, ku si mel ni monsieur le maire Momar Ciss, ku si mel ni Mbaye Diop, ku si mel ni monsieur Diop ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne si nii dañuy bañ ñu tudd sax seen tur. Ñu ngi dem di jokkalante ak ñoom, ñu ngi ñuy soutenir, di ñu encourager, di ñu conseiller tamit. Loolu lekk yaakaar naa ne doy na.
Waaw, boo amoon leçon boo xam ni message boobu da nga koy jàllale en tant que doomu Pout pour gars yi daw ñëw supporter sa waa ji si jour combat boobu, lan lay doon?
Waaw, pour man nag, en tant que doomu Pout, waroo xaar sax ñu lay woo si lu mel nii, parce que ñun sport lañ gëm, moom lañ xam, muy joueur bi, basketteur bi, di mbër mi, keneen ak keneen, ñun ñëpp sport lañ xam. Chaque jour si lañ xalaat a tekki ba tere si suñuy waajur ak ñi nga xam te moo ñooñu yaakaar. Kon lii nii, message bi soo ko déggee, bul xaar sax ñu lay woo, disponible nañ. Képp koo xamante ni bëgg na ñëw pour jàppale ñu, pour soutenir, pare nañ pour liggéey ak yow, te xam nañu koo def doo ko réccu, parce que lépp si ñun lay delluwaat, ñu ne neen la, comprendre nga, parce que fii Pout ñu ñëpp benn lañ, xam nga, ñu ñëpp benn lañ, comme ni ma ko limee sànq, ñëpp xamante nañ. Dëkk bu yaatu la, mais ñëpp dafa Yàlla dafa def ni ñëpp dañoo xamante. Kon lii daal, message ko dégg mooy amuñu kenn xaar ma ñaar. Kon gars yi nañ ñëw jàpp si bés bi, ñu dem jëli victoire bi, incha Allah, indiwaat ko biir Pout, te incha Allah Yàlla da koy def.
Incha Allah, merci Omar.
Ok Fallou.
Loo keneen koo xam si staff bi la, nuyu naa la ak tur bi ak représentant si staff bi daal.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay, nuyu naa leen yéen ñëpp. Waaw, man Baba Sy laa tudd. Waaw, si staff bi laa bokk daal, maanaam lépp luy jëmal, luy jàppale suñu waay rek si combat bi rek, waaw, si la ñuy dox, waaw.
Waaw Baba, comme ni nga ko waxee, mais est-ce que am ngeen pleine confiance si combat bi ngeen xam ne moom ngeen jëm? Est-ce que seen copain daal pare na en tant que koo xam si staff bi la?
Waaw, moom macha Allah, moom wax dëgg si Yàlla am nañ confiance totale sax, confiance totale si moom, ndax wax dëgg si Yàlla ñeme na entraînement. Avant combat bi sax daan na entraînement. Man mii sax des fois damay ànd ak moom di dem di entraîner ji, te moom lu métti lay daj. Wax dëgg si Yàlla billa ñeme na entraînement te il est prêt physiquement.
Ñun kay ñoo pareegul pour côté finance.
Xel dal na si daal.
Waaw, xel dal na si daal. Côté financement bi ka moo xaw a des. Ñuy ñaan nag mbokk yi nga xamante ni képp koo xamante ni rek war nañu war a mën a jàppale rek, ak nu mu ñu mën a jàppale dans tous les moyens, sur tous les plans rek, nañ jàppale quoi, ndax instant bi xaw na des quoi, ndax ñu ngi jëm fii ba Diourbel, sori na xam nga. Waaw, mooy loolu quoi.
Ak moyen transport beeg yeneen ak yeneen yi.
Voilà, war nga am ñaar ba ñetti car, ay t-shirt fii, ainsi de suite, yaa ma gën a xam. Waaw, noonu la fa demee.
Kon boo amoon benn message boo xam da nga koy jàlle sans plus tarder rek, bonne volonté pour di femme faire yi ak homme faire yi, lan lay doon?
Waaw, bonne volonté yi am na ñoo xamante ne déjà rencontre nañ leen. Waaw, comme Momar Ciss, comme monsieur le maire Moustapha Sarr, comme monsieur Mbaye Diop, ñoom ñëpp dem nañ rencontrer leen, waxtaan nañ ak ñoom. Am na tamit aussi tamit des bienfaiteurs yu nekk fii, waxtaan nañ ak ñoom. Waaw, ñoom daal dañ ñu jox daal si seen wax daal. Waaw, ñu ngi xaarandi daal, mais instant bi mooy loolu quoi, gisaguñu dara nag. Waaw, mais képp ku ñu mën a jàppale rek nañu jàppale, ndax à travers les tracts rek def nañ si numéro yi, boo wootee rek mooy loolu, après ñun dinañ la wuyu.
Waaw, comme ni nga ko waxee tamit, mais ku wax làmb wax supporter. En tant que population poutois bi, ban message nga leen jàlle pour ñu supporter seen mbër si jour combat bi, incha Allahu rabi?
Waaw, lenn rek laa leen wax, xam nga lenn rek dafa rëy, nit jóge dëkk bàyyi dëkkam ñëw na lépp fii la.
Représenté sa dëkk.
Ñëw représenté sa dëkk. Dèjà moom bu mu jógee dëkkam fa la rek am na ay wax yu ñu koy wax yu sew, xam nga loolu du ñàkk. Waaw, mu ñëw rien que pour représenter waa Pout. Kon donc ñun waa Pout war nañ ko delloo njukkal boobu, mobiliser wu bu jour ba ñu gunge ko si jàmm ak salaam, ñu dem mu daan, ñu ñibbisee si jàmm ak salaam, feetoo suñu victoire fii.
Incha Allah, amiin.
Incha Allah, waaw.
Loo keneen koo xam si staff bi la, nuyu naa la ak tur bi ak représentant si staff bi daal.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay, nuyu naa leen yéen ñëpp. Waaw, man Baba Sy laa tudd. Waaw, si staff bi laa bokk daal, maanaam lépp luy jëmal, luy jàppale suñu waay rek si combat bi rek, waaw, si la ñuy dox, waaw.
Waaw Baba, comme ni nga ko waxee, mais est ce que am ngeen pleine confiance si combat bi ngeen xam ne moom ngeen jëm? Est ce que seen copain daal pare na en tant que koo xam si staff bi la?
Waaw, moom macha Allah, moom wax dëgg si Yàlla am nañ confiance totale sax, confiance totale si moom, ndax wax dëgg si Yàlla ñeme na entraînement. Avant combat bi sax daan na entraînement. Man mii sax des fois damay ànd ak moom di dem di entraîner ji, te moom lu métti lay daj, wax dëgg si Yàlla. Billa ñeme na entraînement te il est prêt physiquement. Ñun kay ñoo pareegul pour côté finance.
Xel dal na si daal.
Waaw, xel dal na si daal. Côté financement bi ka moo xaw a des. Ñuy ñaan nag mbokk yi nga xamante ni képp koo xamante ni rek war nañu war a mën a jàppale rek, ak nu mu ñu mën a jàppale dans tous les moyens, sur tous les plans rek, nañ jàppale quoi, ndax instant bi xaw na des quoi, ndax ñu ngi jëm fii ba Diourbel, sori na xam nga. Waaw, mooy loolu quoi.
Ak moyen transport beeg yeneen ak yeneen yi.
Voilà, war nga am ñaar ba ñetti car, ay t-shirt fii, ainsi de suite, yaa ma gën a xam. Waaw, noonu la fa demee.
Kon boo amoon benn message boo xam da nga koy jàlle sans plus tarder rek, bonne volonté pour di femme faire yi ak homme faire yi, lan lay doon?
Waaw, bonne volonté yi am na ñoo xamante ne déjà rencontre nañ leen. Waaw, comme Momar Ciss, comme monsieur le maire Moustapha Sarr, comme monsieur Mbaye Diop, ñoom ñëpp dem nañ rencontrer leen, waxtaan nañ ak ñoom. Am na tamit aussi tamit des bienfaiteurs yu nekk fii, waxtaan nañ ak ñoom. Waaw, ñoom daal dañ ñu jox daal si seen wax daal. Waaw, ñu ngi xaarandi daal, mais instant bi mooy loolu quoi, gisaguñu dara nag. Waaw, mais képp ku ñu mën a jàppale rek nañu jàppale, ndax à travers les tracts rek def nañ si numéro yi, boo wootee rek mooy loolu, après ñun dinañ la wuyu.
Waaw, comme ni nga ko waxee tamit, mais ku wax làmb wax supporter. En tant que population poutois bi, ban message nga leen jàlle pour ñu supporter seen mbër si jour combat bi, incha Allahu rabi?
Waaw, lenn rek laa leen wax, xam nga lenn rek dafa rëy, nit jóge dëkk bàyyi dëkkam ñëw na lépp fii la.
Représenté sa dëkk.
Ñëw représenté sa dëkk. Dèjà moom bu mu jógee dëkkam fa la rek am na ay wax yu ñu koy wax yu sew, xam nga loolu du ñàkk. Waaw, mu ñëw rien que pour représenter waa Pout. Kon donc ñun waa Pout war nañ ko delloo njukkal boobu, mobiliser wu bu jour ba ñu gunge ko si jàmm ak salaam, ñu dem mu daan, ñu ñibbisee si jàmm ak salaam, feetoo suñu victoire fii.
Incha Allah, amiin.
Incha Allah, waaw.
Amit téléspectateur, di leen fàttali yéen ñi nga xam yéen ñu seetaan si internet yi wala si réseau bi si dëkk bi, yéen a ngi seen émission 100% champion. Tey aussi tamit ñu ngi fii si Santhie, seet si fi benn champion bu ñu naan Bébé Walf. Ñu ngi seen deuxième partie nag si émission bi. Mais Bébé Walf, yaa ngi dégg témoignage yi nga xam ne sa staff ñoo ko témoin, boo amoon loo si dolli, lan lay doon?
Oui, dëgg la, gars yi dañu baax di wax rek, mais lépp lu ñu wax si man tam amaana si ñoom la nekkee, ndax tam mënoon naa ñëw ñu seetaan ma wala ñuy dund ak man leneen loo xam du tax ma ñeme leen. Nee na doomu aadama bu la ñemee rek li nga ko wan la, bu la ragalee tamit li nga ko wan la. Ñoom ñoo ma wan loo xamante moo tax ma gën leen a ñeme, te sama xel dal na tamit si ñoom, ndaxte bi may jógee entraînement bilaa may ñëw fekk lépp mat, muy reer muy lépp, sama crédit bi may wooree sax dañ ma koy jëndal di ma ko may, kon aw ma seen fay.
Moom jàpp nañ si bu baax daal.
Non, ñu ngi siy jàpp bu baax. Man sama côté moom yëg naa sama bopp baax baax ne waa Pout ñu ngi may dooleel.
Ba Waaw Bébé Walf, comme ni nga ko waxee rek aussi tamit, j'espère que loolu yaa ko wane. Mais beneen bi si topp tamit, maanaam ku wax wàllum staff, wax mentalement bu am doole, mais ñoo ngi ko dégg seen biir wax, ñu ngi xamal ni wàllum financement bi des na tuuti daal. Loolu noonu, en tant que mbër, ban impact la mën a def daal?
Oui, dëgg la, loolu tamit day xaw a suuxeel mbër, ndax xam nga préparation mbër dafa metti.
Surtout ngay dem fu mel ni Diourbel.
Ngay dem, ngay def sortie boo xamante ni dafa metti, yaa ngi jëm fii ba Diourbel, te dem mbooloo di topp sa ginnaaw, te ñëpp dañu war a dem stade, war a may t-shirt, war a yéeg si kaar yi, war a may billet, te yooyu yëpp tamit mën na ni bu fi nekkee tamit bareegu fi, te yaakaaruñ si kenn kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee Pout te ëpp ñu doole. Mais loolu lépp tamit mi ngi nekk si loxoy Omar, moom côté boobu moo ko gérer quoi. Xam nga kenn ku nekk li nekk si yow. Man xëy na entraînement la ma sant, si laa nekk, li si des nag ñoom ñoo koy gérer quoi. Mais ñi ngi ñaan daal képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Pout te war nga ñu mën a jàppale, ñu ngi lay woo si combat bi. Xeebaluñ kenn daraam, lu waaye indi pare nan pour ànd seeg yow, ndax ndimbal rek la ñuy ñaan. Te tamit fii kenn mënul, kun jàppale rek moo fi nekk. Kon dañu ñaan Yàlla waa Pout jàppale ñu, dooleel ñu ba combat bi ñu jëm ni suñ borom may ñu si ndam lu sedd guy.
Waaw, ba léegi tamit maanaam projet foo ko déggee rek mooy maanaam projet bi nga xam moom nga laal, mais en tant que lutteur, en tant que représentant de Pout, lan mooy sa projet jamono jii nii? Yan projet daal nga laal daal?
Waaw, li ma lal nag moom dama ko fay waxoon, ma ne la man ñaanuma Yàlla ndimbal lépp ñëw si man kese, ndax man dong dund ma sport bi. Am na ay boy yu fi nekk yoo xamante ni dañuy dund football, ñi ñu ngi dund handball, ñi ngi dund basket bi, ñun ñëpp sport la ñuy dund. Te ñaanuma Yàlla jàppale gi rek yem si mbër bi kese, ndax mbër bi dong bëggul lu baax, ñëpp bëgg lu baax. Di ñaan Yàlla nag ndimbali mu ñëw si ñun ñëpp, ñu jàppale ñu, te xam ne ay ndaw lan te dañoo bëgg a tekki ñun ñëpp. Te ëllëg si biir ku fi mën di génn, moo xam ngay football wala ngay basket wala ngay handball wala ngay bëre, drapeau Pout ngay yóbbu. Kon jàppale bi na ñëw si ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp benn lan, ñoo bokk bëgg-bëgg. Bu fekkee li ma doon wax rek, ndimbal li fekkee jàppale bi si Bébé Walf rek la nar a yem, jëru ñu may jàppale, ndax man ñaanuma Yàlla ndimbal li ñëw si man kese. Bëgg naa ñu jàppale ñun ñëpp, ndax ñoo bokk li ñuy dund.
Mais Bébé Walf, lan mooy ay ambition jamono jii nii en tant que, comme sànq ne ma la ko waxee, Pout dafa bëri champion, lan mooy ambition yi nga xam daal mu ngi sa kanam?
Waaw, li nekk sama kanam mooy di ñaan Yàlla mu may jubóoleeg ñi ma xam ne fi laa fekk, fi laa leen fekk ñuy dund sport làmb comme man. Di ñaan Yàlla suñu borom gën ñooy jubóole, ñuy xàccandoo, dóorandoo, ndaxte bëgg nañ daal, bëgguma ñu may dégg man kese, ñu ñuy déggandoo ñun ñëpp. Lu ma am nit am lu ko raw. Waaw, man noonu laay doxee, ma baafaal bi laay dund.
Mais lan ngay rêvé jamono ji sa carrière, maanaam nekk roi des arènes wala?
Waaw, loolu la ñëpp di ñaan. Képp koo gis muy takk ngeen koy nekk roi des arènes la bëgg. Te incha Allah rabbi, bu fekkee ngëm-ngëm moo koy maye ak entraînement ak gëm sa bopp, incha Allah rabbi dinañ fa yegg, ndax lépp lu mbër di dund di ko daj ñu ngi si, waaw.
Waaw Bébé Walf, j'espère que ñoo ngi si fin émission bi comme ni nga ko waxee rek. Sans plus tarder, comme ni mu ko waxee rek, en tant que doomi Pout di Fallou, man moom tamit damay lancer benn message na aussi tamit ni mu ko gisee moom it ko am ambition la. Maa ngi ñaan autorité Pout yi tamit ñu ñëw jàppale ko, xam ne tamit moom bu génnee représentant Pout la. Man damay am lu may faral di wax, ah ñun dem nañ fu ne, dem nañ tàkkusaan gu ne, mais ñun fu ñu mën di demit Pout la ñuy représenté. Moom tamit dafa bokk si ñoo xam tamit Pout lay représenté. Kon aussi tamit yéen war ngeen a daw si ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di si woo ku si mel ni monsieur Diop, moom fu ma ko mos a woo ñëw na. Ku si mel ni Alassane Samb, boole naa la ak moom, boo demee nee ko Fallou, incha Allah rabi boobaa na si jàpp baax a baax. Mais Bébé Walf, kon ce mot de la fin, naan instant bi ñoo ngi si fin émission bi daal.
Muy waa di nuyu waa Pout gi yëpp nag, di leen nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen waa 100% champion bi, di nuyu waa Pout. Su ma limee damay juum, waaw, su ma limee damay juum. Maa ngi bëggee képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Pout, di nuyu sama waa koñ, waa Géejawaay, waa Marsam Sondaag yëpp maa leen nuyu, di nuyu waa Bawal, nuyu waa Ndiosmone, Diofior, Fimela, campement Ndangaan, Mar Lodj, Mar Fafako, Mar Sulu Yaayam, Samba Dia, Palmarin, Djiffer. Di woo sama mbokk séeréer yëpp nag si combat bi. Waaw, di woo waa Pout gi yëpp aussi. Di nuyu nag sama sëriñ, sëriñ Mountakha Mbacké moom sëñ Abdou Karam borom mu maa tarixat naja. Di bëggee sama baafaay yi nga xam ñoom laa fekk si kafe ku si mel noom Modou ak ñoom Fallou, waaw, ñoom Mbool, gaa yëpp ñu ngi may dooleel billaahi. Bëggee ñëpp daal, xam nga ku lim juum, ndaxte boo bëggee di lim ay tur rek di nga juum. Di woo
Ni nga ko waxee noonu tamit, benn kii maa ngi jégalu, mais benn message boo xam war nga koo mën a jàlle muy open de presse bi, kañ nga koy def?
Waaw, open presse bi tamit, waaw, maa si doon ñëw. Ñu ngi koy def lendemain Korité, fii place publique lañ koy defee. Di si woo képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu baat rek, ñu ngi lay invité si bis boobu. Waaw, incha Allah rabi. Di si woo tamit suñu waa écurie, waa Géejawaay mbooloo, di nuyu sama entraîneur Père Dora, di nuyu suñu tête de file, sama mag, sama xarit Jackson. Di si woo waa Géejawaay mbooloo gi yëpp, ñëpp ñu teewal ma ñëw soutenir seen doom Bébé Walf mu dem jëli lim moom indi, waaw.
Waaw, ami téléspectateur de Pout TV, comme ni mu ko waxee rek, di leen wax nag yéen a ngi seen émission bi nga xam ne moo di 100% champion. Comme ni ma ko faral di waxee, 100% champion, ñi ñu koy def rek ay champion lañ, moo tax duñ seet si tamit ku dul champion rek duñ ko seet si. Di leen fàttali yéen ñi nga xam yéen a ñu topp si YouTube bi, ku si mel ni Galas nekk ba Maroc, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi dégg encouragement yi. Ku si mel ni Xaasim Dramé aussi tamit nekk ba Danemark, yooyu ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, encouragement yi tamit dégg nañ ko, merci beaucoup. Yéen ñi nga xam tamit yéen a ñu topp si réseau bi tamit, Pout TV tamit, dégg nañ ñaan yi, yooyu yëpp ñu ngi koy dégg. Di leen ñaan tamit yéen li ngeen na ñaan yi gën a ñëw daal, na ñun ay doomi Pout lañ, am nañ ay ambition te xam nañ fi ñu bëgg a dem, incha Allah rabbi. Bu dee Yàlla lim doon mayee mu ngi koy may ba léegi, nañ fa yegg si. Ki nekkoon si waxu bi, ah, Fallou l'ambassadeur bi la, di nuyu sama cameraman boobu di Pape Seck Ndaanaan, cameraman des cameraman, di nuyu Bilal sama technicien boobu, di nuyu sama DG Demba, merci beaucoup. Moom fu ma ko woo rek dama fay wuyu si. Di leen jox dig daje ba beneen émission 100% champion avec Fallou l'ambassadeur bi. Aca gaay.